عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ndax pàkk bi di pàkk bu tedd, di pàkk bu màgg, bari ay njariñ lool. Waaye liñ fi wut si tey it muy dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di lu bari njariñ lool, di lu màgg lool, di lu tedd lool it, bari njariñ lool. Kon képp koo xam ne suñ borom tawfeex na la ba nga fekke ko, ñëw di dundal guddig yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, jar naa sant Yàlla bu baax a baax. Ndax yonent bi tolluwaayam kawe na lool, ndax mooy ngën gi mbindéef, doonoon ko rafet jikko lool. Ñu def ci tënk bu gàtt rek, ñu mën ko yóbbuloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom ju rafet. Nga xam ne bi muy woote lislaam, bari na fu lislaam àgg foo xam ne jikkoom ju rafet moo ko fa àggale. Nga xam ne am na bis mu toog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba yi wër ko, mu di leen waar ak di leen xamal lislaam. Am benn rëbb boo xam ne mi ngi rëbb woon am mbëtt di ñëw. Ba mu ñëwee seen kuréel ba ñu wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Kee ñu wër kan la?" Ñu ne ko: "Kee de nee na day Yàllaa ko yónni." Mu ne: "Haa?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Xaaral ma dem." Ba mu àggee daa ñaaj mbooloo mi, daal di dugg xotti. Ba mu àggee na ko: "Yow, giñ naa ci Laata ak Uzza, Yàlla bindut boroomu làmmiñ bu ne ci diggante asamaan ak suuf wu ma bañee ni ma la bañee yow. Képp ku ne ci diggante asamaan ak suuf te yoru làmmiñ, ni ma la bañee, bañu ma ko kenn ku dul yow." Yonent Seydina Omar dan ne bërit ne dama koy rey. Yonent bi ne ko déedéet. Ne ko: "Yow xanaa boo ñëwee fekk ñu wër ma, nga war maa mën a wormaal." Mu ne ko: "Haa, may wax nga di ma ton. Wallaahi duma la gëm mukk li fekk mbëtt mi gëmu la." Yonent bi ne ko: "Mbëtt, kuy sa borom?" Mbëtt mi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Mu ne ko: "Man maay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay ndaw li Yàlla yónni, yaay rasulullahi di xaatimu nabi." Mu daal di gëm ca saasa, daal di ne ko, wax ne ko: "Bëgg naa la mbëggeel goo xam ne yow laa gën a bëgg ci sama ndey ak sama baay." Mbëtt moomu wax moom la Seexul Xadim waxoon ca jës bu ne: "Kàllaamu dabbin xat ata fiha bi nassin sabata aninu gisin xat ata fi mujizaatil mukrami." Nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom ju rafet jooju, lu baree bari, ñu baree bari dugg nañ ci lislaam te jikkoom ju rafet moo tax ñu dugg ci lislaam. Moo tax Seexul Xadim bi mu ñëwee da doon roy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax njëlbeen gi nga xam ne murit samp na, Sëñ Tuubaa woote li mu woote, di yar taalibe ci yitte, di leen jëme ci sun borom, day mel ni doxin woowu miinuñu ko woon fii. Ba tax murit yi dañ nañ lu ne, daanañ lakk seeni kër, di tas seeni soxna, di leen dab, di leen dóor. Te Seexul Xadiim mësta wax mukk ne jóg leen xeex wala jóg leen xuloo. Mësta xeex lu, mësta xuloolu. Ndax lan? Yonent bi lay roy ci jikkoom ju rafet. Jikkoom ju rafet jooju moom la yoroon ba niñ ko génnee fii ci Mbàkke Bari, yóbbu ko ca tukki ba mu daj lam daj. Bi mu ñëwaatee, bi mu nekk résidence surveillée ak la ca xewaat lépp, lu mu mën di daj lépp, jikko ju rafet la àndal ba am li ko suñ borom may lépp. Mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, muy ku mel ni sëñ Balla Faali, nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, ci yoon woowu rek lañ nekkoon. Ñoom liñ nekkoon mooy jikko ju rafet. Lu leen waaye man di wax ak lu leen waaye man di def, day mel ni duñ ko bàyyi xel. Lañ bàyyi xel mooy la leen di amal njariñ rek, ndax ci loolu la leen Sëñ Tuubaa yaroon. Kon xam naa ginnaaw guddi na, dañuy yemale foofu kàddu yi, di xam le ne waxtaan yi bëgge woon nañ ko neneen nu dul nii, waaye day mel ni programme bi dafa xaw a am sooxe. Ñu ne ginnaaw guddi na tey, li des ci waxtu yu bariwul, dañu jox sëñ Massamba Sall rek mu leeral liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ak fi mu toll. Ginnaaw dañoo ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ne waxtu wuñ leen laajee ñu jox ñu, heure buñ leen woowee ñu wuy suñu, te duñ naas lu mukk, duñ wax déet mukk. Kon nag rafet na, jekk na, yàlla na buñ dajee ñu soññante, waaye buñ soññante yi tamit jëfandikoo lañu ku baax ka dénkoon muy Cheikh Abdoul Karim suñ jàmbaar ji. Nañu dee leen laaj luñ man di ko def fuñ xam. Fuñ xam nag, boo laajee luñ man ba noppi def ko fuñ xam, kon xamle ko war naa yomb. Kon moo tax dañuy jox sëñ Bàcc Mu daal di ñëw ci loolu rek ñu njëkkante waxtu. Bismillah.
Siyaare mboolem bokki taalibe yi fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ndax li waral ñu ne di siyaare fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, liggéey bi ñi ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ko séq. Kon bi ndigal li jógee jëm ci gàmmo gi, muy biir réew mi di bitim réew, ku nekk def na ci aw ñaxam. Xam naa ne ngir njëkkanteeg waxtu yi ñuy jéggulu jàngkat yi ndax waxtu yi xocc na, waaye lii itam dafa bokk ci liggéey bi comme ni ko sëñ Mañaaw waxe. Gannaaw bi ndigalul gàmmo tàbbee, dañoo waxtaanoon jokkoog ay nit ñuy joxe seeni addiya. Ñun ñin ko doon jaarale ci suñ loxo, bu ñu agsee ba fii war nañ koo leeral suñu kemtulayul kàttan. Lu ci leerut it ñu xam ne niñ ko bëgg a tënke la, waaye lépp manis na koo topp benn par benn ba mu leer naññ. Mën nañoo tàmbale itam ci at mii di 2024, liñ ci jot a liggéey lépp mën nañ koo tënk bu fekkee jubu na nit ñi, bu fekkee ne it dana xat ñu dem ci gàmmoo gi rek ci ni mu gën a gaawee, waaye lu ci nekk mën nañ ko wax incha allah. Kon day mel ne at mii di 2024, xam naa nag sama téléphone dafa maa sori, dama koy sars, waaye comme neex nga jël sama sin calculé. At mii di 2024, gannaaw bu nu jógee ci gàmmoog daaw ba jébbale daayira ba jox ko Cheikh Mouhamadul Mourtada, booba la sunum at mooma jeexoon. Kon année 2024 bi ñi ngi ko tàmbali woon ci mbojjum jeere. Mbojjum jeere ci lañ ko tàmbalee woon. Dajale woon nañ ci lu tolloog 1 483 500 su ma juumul. Kon mën nañoo noté. Ba nu jógee ci mbojjum jeere, ab social moo ci toppoon ci ay bokki taalibe yu lakkale yu ñu doon jàppale, dajale woon nañ ci 230 000. Waaye ba nu jógee foofa amaat nañ beneen social ci mokku taalibe bu ñu doon taxaw, defoon nañ ci 65 000. Ba nu jógee foofa Laylatul Xadr Daaru Jeng joxe woon na ci 180 000. Waaye sukkar score joxe woon nañ ci 128 000. Ba nu jógee foofa kon day mel ne àllarbay jeere yee ci topp, teewluwuñ ko nag pour le moment ndax jeere moom dafa noppeegul. Gannaaw ñi ngi toll ci ay bay te war a góob war a def lépp, kon moom mën nañ ko tëb xëy na. Waaye xam nañ ne li ci toppoon muy bisub sëñ Balla Fall Dieng bi ci daaru joxe woon nañ ci 260 000 francs. Ban ci jógee nag jaayante biñ doon woote muy màggalu Tuuba, ndax bi ñu demee ba gis ne Sëriñ Balla Fall Dieng ñëpp xam nañ ne moom la Sëriñ Tuuba jox ndigalul màggal gi. Kon lépp lu ci waaye def da ngay jàppale sëñ Balla ci bis bi. Mu ci daan joxe ay gàtt ci ku fi nekkal Serigne Touba bi mu gisatul Serigne Touba, mu koy jëflante ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, fabu coggal di dàq di yóbbu Touba, wa saakuy ceeb waxandi diw wa maali. Def na ko 10 at yu tofal juróomam, deful koppar ca kalpe ba yóbbuwaale. Kon sëñ Balla Fall 15 at màggal na ko. Bi mu fi nekkatul Serigne Abdou Dieng Balla Fall jël relève ba, jëf ci jëf ju rëy ba ci sëñ Abdou Karim Dieng, ba ci sëñ Modou, ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi fi ne yàlla na fi yàgg. Ñu demoon nag ba gis ne gàtt yi kat day gën di néew at mu jot. Ñu ne lu tax muy néew? Ñu ne xam nañ ne am na ñoñ am nañ yéene jëndub gàtt, waaye ku ci mel ne am Masamba Sall mën naa am su defee la ko war ci màggal ca këram, toppatoo ay garam, jëndub gàtt yóbbu kër sëñ ba mën naa di si moom, ba tax xëy na ñooña duñ jënd ay gàtt yi màggal. Ñu waxtaane ko ci fédération bi, soññee ko, daane ko nag niñ koy defee mooy ku ko yàlla man loo na nga jënd gàttu màggal yóbbu kër sëñ ba jox ko ña ko daan laaj. Nii lañ ko waxe woon. Koo xam ne nag xool nga ci sa wërsëg ba tële ko, seetal ci sa wërsëg loo man nga def ko ngir jëmmi sëriñ bi. Bañ ko defee jaayante yi daal di tàmbali, ñii di ñu yónnee ci portable bi, ñuy def ay tournée ci biir Touba. Tàmbalee ko ndaamaatu kër sëriñ Modou Diobé Dieng, jóge fa dem kër président Abdou Khadir Gadiaga, jóge fa dem kër Modou Seck.
Ak Baara Seck ñoom boo xaatul barak, jóge fa dem kër Serigne Saliou Dieng Daaru Tanzil, jóge fa dem Dakar. Loolu lépp nag bi ñu ko dajalee matoon na 2 millions 200 et quelque. Ñu jëndoon ci 20 xar, jébbaloon Cheikh Mouhamadul Mourtada 20,000 aw 50,000, jëlaat 20,000 jox ko sëriñ sëñ Balla yi nga xam ne ñooy saytu màggal gi, ñu jàppale leen ko ca waañ wa. Kon jëndoon nan 20 xar, joxe ci màggal gi 350 000 yoo xam ne ci jaayante yooyu lañ ko defoon. Diggante màggal ak gàmmu gis nañ ni mu gàttee. Biñ ci jógee gàmmu gi bi weer wi feeñee rek la waa bureau fédération bi commencé waxtaane nan la ñuy def ba gàmmu. Ñu ne gannaaw daaw 4 millions lañ ko defoon, donte jamono xat na it nañ defaat 4 millions. Ñuy bàyyiloo xel ñëpp ne bayeen ñu xam ne loolu moom nañ ko waxtaane waat te xam ne day gën a yokk, ndax ku gis gàmmu gi ni mu demee ren jii, ku ñëw Daaru Jeng démb ci samedi ja day mel ne samedi ji moo doonoon gàmmu, ngir nit ñi teel goo xam ne teel nañ ko ñëw daaru ngir fonk bis bi. Waaye loolu itam biñ ko tàmbalee dañ ko séddalewaat ay section, ubbiwaat ay jaayante. Mu mel ne section itam ni mu ñëwee ci laa bëgg a ñëw rek ci nu mu gën a gaawee. Biñ commencé section bi nga xam ne moo njëkk a ñëw Italie, Bergamo, Serigne Talla Thiam ñoom joxe nañ 160 000 di 32,000. Waa Mbuur ñoo ci toppoon muy Serigne Bàcc Sill ñoom, Serigne Khadim Faye, Serigne Khadim Dieng ak ñanu àndal joxe woon nañ 115 000 francs muy 23,000. Section bu Espagne, Serigne Ndagga Thiam ak ñamu àndal joxe woon nañ 100 000 francs di 20,000. Section bu Vélingara, Serigne Modou Ndoumbé Lo ak ñamu ko àndal, yàlla na ko yàlla dolli wér, joxe woon nañ 37 000 muy 7,400. Waaye ban ca jógee tey jii am na benn section boo xam ne Mbul Touba Mbul Mbéyeen fa lañ dëkk, jébbal nañ seenub liggéey tey mu toll ci 15 000 francs di 3,000. Ka ca topp di Serigne Fallou Tine Tambacounda joxe na 10 000 francs di 2,000. Loolu soo ko wàccee mu jox la 437 000. 437 000 la la loolu di jox. Boo fa jógee dugg Touba, section bu Touba muy daayira ya dajale nañ 1 330 000. 1 330 000 muy million ak 60,000 ak 6,000. Section bu Dakar am nañ 1 255 000, million ak 50,001. Section bu Ndogal bi Habib Sylla mii jiite, moom mi jiite gàmmu gi, am nañ 447 000. Loolu lépp nag soo ko wàccee daf lay jox 3 783 000, 3 783 000. Waaye xam nañ li dem ci gàmmu gi toll na ci 4 011 000 yu tegal weccet 100 francs xëmba. Kon day mel ne fëgg taatuwaat du mën a ñàkk ci diggante Dakar ak Touba. Li waral rës googu xaw a rësit mën nañ koo leeral, ndax section Italie rës nañ 40 000 ren, section Espagne rës nañ 50 000, waaye section bu Dakar rës nañ presque 250 000. Kon yooyu boo ko xoolee xëy na moo waral taux boobu am ci diggante bi ba 4 millions yi mel ne lu manqué, loolu moo ko waral. Waaye nag day mat incha allah, ndax buñ jógee fii ñun ñi ko séq ku nekk da nga delluwaat ci sa gox, soññeewaat la ca keesa ñu fëgg taatu ko, bit sa bi mat sëkk ñu waajalaat leneen. Kon daal lii mooy li nga xam ne ni la gàmmu ren gi demee. Ñuy jéggalu ñëpp nag, di sant ñëpp, di balu àq ñëpp. Yàlla nañ ci dajeek tawféex sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Bàcc, leelal yi am na solo lool, ndax loolu ab soññee la ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp ci suñ ginnaaw te di ànd ak ñun liggéey bi waxtu wu ne. Duñ wax naañ na, duñ wax teel na, duñ wax guddi na. Kon nag suñ borom mi nga xam ne moo am fay, bépp dërëm boo xam ne am murit joxe na ko ci, yal na ko suñ borom nangu te fulal nu ko te laqal nu ko fu yàq yeggut.
Waaw, jaayante bi laa ci fàtte woon a dugal, muy li doon jaar ci suñu numéro. Loolu mi ngi toll woon ci 279 000. 279 000 moo nekkoon jaayante yi.
Kon nag murid yi ay jàmbaar lañ, xëy na jamono moom xat na, yitte yi bari na, waaye nañ gën a nàmmaat pas-pas yi rek te gën a góorgóorlu te xam ne alhamdulilah rabbil alamin lépp rafet na daal. Ndax gàmmoog ren gii kat la ko tàmbalee ca añ baag ndékki yaag reer ba, wax dëgg fuñ fi dugg ak cant rek lañ dégg nit ñi di ko def. Donte def loo xam ne ñëpp nee nañ gonga nag jafe na, waaye xaalis daana gën a bari daal, ay jafe-jafe gën a bari ci wàllu ñam yi. Kon nag nii moom organisation bu baax képp moo ko waral, ci ni ko murid yi ko séq daje woon waxtaan, ñu mel ne sëñ Asan ñoom ñii fi jiitu si woon ak maam Thierno Sène ñoom ak ñi nu àndaloon. Ñun ñi samedi ji ci guddi gi ñëwoon nañ Daaru Jeng, ñu bokk toog ak ñoom waxtaan ba tënk, door a delluwaat Tuuba, door a xëy ñëwaat ci gàmmu gi. Kon nag ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi jiitu si woon di saytu li war a dox, ànd koog dongay tërbiye yi ci daara ji ak mboolem bokki taalibe yi ak organisateurs yi fu waay mën a ne, liggéey bi rafet na, ñu ngi leen di jaajëfal. Di fàttali ne fédération bi it jëndaale na lu tolloog ñaari bali basan, muy 10 basan yu bees tax yooyu ñetti lem yi. Kon loolu itam nañ ko fonk te xam ne ku gis mbaar mi ni mu demee xam ne ay basan luñ ci jënd doyut, te loolu lépp bokk na ci liy taaral bis bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Bàcc, kàddu yi am na solo. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi rek jox président fédération sëñ Abdou Khadir Jili mu def ab soññee bu gàtt rek, ñu daal di jàll ci sëñ Abibu daal di continuer njàng mi. Bismillah sëñ Abdou Khadir.
Di sant rek, santaat bu baax ci jëfi murid yi nga xamante ni ñoom lañ bokk liggéey bi. Ndax màggal ak gàmmu xam nañ ni matul sax ñaari weer, waaye buñ fi xoolee li fi fédération liggéey romb na 6 million. Kon loolu seen jëf la yéen murid yi nga xamante ni yéen lañu àndal liggéey bi. Sant gi nag moom kawe na suñu jot lool, ndax lii ñu bokk ak wóolute moo ci am ba ngeen di doxee ak ñun nii. Ndax kat ni suñu jàmbaar ja Cheikh Abdou Karim moom Cheikh Balla Fall daan wax rek, alal dafa sax ci xolu borom, ba lu ci jël na nga fexe ba di ko def fu xam te dee leen laaj luñ man. Ñun nag sunu laaj bi ñu ko doon defee yomb na, mooy lu waay man, waaye lu waay man diggante màggal ak gàmmu matul ñaari weer ngeen dajale si lu ëpp 6 million. Loolu ak cant la bu wér a wér a wér. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp bi nag ak kàddu yi cant rek la ñuy wax tey. Xanaa di gën a soññeente war rek suñ biir ci lii nga xamante ne Yàlla boole nañu ko muy Daaru Jeng, muy mbokk goo xam ni man dama naan moo gën a sax foor mbokk bokk ndey ak baay, ndax dañoo bokk luñ mënul séddoo muy Serigne Balla Fally. Ba tax na kon bis buñ taxawetee di woote na leen leer ni ñuy woote seen jëmm yi taxul ñuy woote, kër gi jag rek moo leen tax di woote. Ni kër gi sax jag na waxin la rek, ndax bu ñu xoolee mbooloo mi teew fii am na ñoo xamante ni xaj na seen addiyee sax ñëwut ci bis bi te teewut bis bi jag na. Ñun ñii ñu ni ñoo nekk ci bopp bi bu ñu joxewutal ñaar dërëm bis bi day jag. Waaye nag dafa nekk loo xamante ni day dooleeku koo xam ni murit bu ne da nga bokk ak moom lépp, bokk ak moom pas-pas, bis booy soññee da nga ko soññi ndax bëgg tiyaaba ja nga xamante ni moo cay jógee nga bokk ak moom. Ni ma leen koy faral di waxee, suñu jàmbaar yi dañoo wàccoo ak ñun, kenn ku ci woote bisu boppam amul. Bis bu ñuy wooteloo màggal Tuubaa, gàmmu, laylatul xadar, ñetti bis yoo xamante ni lépp si suñu borom la delloo ak yonent Yàlla Muhammad ak Serigne Touba Xaadim Rasul min yaakaar. Kon war nañoo gën a takkaat laxasaay yi te addiya yi ñuy laaj ñu bañ di ko xeeb, ndax chaque jour dañuy génne ay numéro di ko joxe, naa leen numéro yi ñooy numéro yi nga xamante ni ci lañu war a jaarale addiya yi. Képp koo xamante ni nekkul sax fu daayira nekk, war na bu ñu wooteetee benn 20 dërëm sax boo ko amee nga joxe ko ci, ndax kat succès bu mag la. Tey dañuy leer li ñu def ci màggal Touba, xolub Cheikh Balla Fall sedd na ci, xolub Cheikh Abdou Ndab Dieng sedd na ci, xolub Cheikh Abdou Karim sedd na ci, xolub Serigne Moudou Dieng Balla Fall sedd na ci, xolub kii nga xamante ni moo toog jotaayub Serigne Balla Fall Cheikh Mamadou Mourtada sedd na ci. Ndax liggéey boo xamante ni si matul ñaari weer nga dajale lu mat 20 gàtt ak 70 junni ak waneen weccet woo xam ne da nga koo maslaaki nit, loolu liggéey bu rëy a rëy la. Kon nañ gën a takkuwaat, nekkaat benn, laxasaayuwaat, fexe ba kër gi lépp lu fi liggéey ñu di ko jëf. Dëgg la nag, adduna moom day sensé, ay yokkute am na ci kër gi, ñëpp xam nañ ko. Ndax tey boo duggee ci kër yi, kër gu ne am na ñu fa nekk di def ay kuréel di jàng. Waaye lii nag moo sosoon gàmmu daje si pénc mi di baas ba Yàlla dogal ñu amum mbaar di fi ñëw di jàng. Gannaaw nag loolu am na ci, nañu gën a laxasaayuwaat, fexe ba lii nga xamante ni moom la ñu Yàlla dénk ñu gën cee taxaw.
Kuréel yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi, kuréel gu mën a doon suñ wootee tey ngay jéem a génne saw ñaq joxe. Exemple la ci rek tey kuréel gii ñuy wax turandooy Cheikh Abdou Dieng Balla Fally, matuñu sax 100. Fexe nañ ba xéewal yi ngeen fi gis muy beñe ñoo ko fi joxe, meew mii ngeen fi gis ñoo ko fi joxe, te yëkkati nañ seen xaalis lu toll si 7000 jox ñu, te dañoo def ay frais sax moo waral ñu def, ndax ñoom li ñu waxan mooy seen objectif mooy ñu jëndu nag jox fédération. Loolu nag mooy ànd mbooloo. Kuréel yi nekk ci kër gi ak kuréel gu mën a doon da ngaa war ne laaj saw mbooloo, bu Sëriñ Balla Fally soxlaa nga yëkkati sa alal joxe. Loolu mooy dëgg. Kon dañ takkaat laxasaa yi te xam ne amuñu lu may sëriñ bi. Kër gi bu jagee ñun dong la jagal, jagalu keneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Abdou Khadir ji li kàddu yi am na solo. Mu mel ni noonu ma ko waxee nu bàyyi ko xel rek, ndax def lu baax moom dafa am njariñ lool, rawatina ak jël sa dërëm di ko def ci yoonu Yàlla. Ndax suñ borom daa wax ci Alxuraan ne na ngeen di dundale ci yoonu Yàlla li leen Yàlla wërsëgeel, njëkk dee di leen dikkal. Bu ngeen ko defut ba dee dikkal leen day, ba li nga xam ne umpoon na leen lépp leer leen, da ngeen di wax seen boroom ne ay boo ma yeexe woon kon day dinaa joxe ci yoonu Yàlla, dinaa saraxe, dinaa bokk ci gaa yu baax yi. Fekk boobu bay wéy na mbuus, ndax boo tolloo ci waxtu woowu ci ngay xam dëgg dëgg def lu baax ni mu amee njariñ. Samp nañ daaray Alxuraan, dinaa fexe ba sama ñaq di ca dem. Ñi ngi liggéeyal waaju baax, dinaa fexe ba sama ñaq di ca dem. Maa ngi dimbale sama mbokkum taalibe, dinaa fexe ba sama ñaq di ca dem. Loolu dafa am solo lool, waaye fa ngay xamee dëgg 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 njariñ la nag, Yàlla tere mooy booy demee bay war a génn àdduna, foofee nga koy xamee, ñu wan la njariñul baax ak def lu baax. Nga naan ay suñ borom, boo ma yeexe woon ndey lu ma am danaa ko def ci yoonu Yàlla, lu ma man danaa ko def ci yoonu Yàlla. Waaye ñu ne booba jeex na, dee moom bu agsee rek agsi na, dig ba bu jeexee jeex na. Kon nag Yàlla nañ fi yàgg lool te wér, waaye njëkk muy ñëw lépp luñ man ci lu baax nañ koy def.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.